Kane TV tey dama leen andi client bu rëy a rëy rëy. Client bi, est-ce que du mooy clôturer Balla Gaye 2 Gris Bordeaux sax? Yaakaar naa kii moom lu mu leen wax ci combat bi, man daal mooy sama daj dëpp. Mais pour nga présenter pour ñu am na ñoo xam ne nag xamuñu la de.
Ah waaw.
Waaw, am na ñu la xamul.
Kon grand Iba Kane, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar mbokki internet Iba Kane TV yëpp. Buur Géwél la. Defe naa ni xam ngeen ko de Sénégal à Dakaractu. Léegi nag ma ber sama daara nag. Nekk ci Bprod Média.
Di Pro Média.
Waaw, di sama support bopp. Nga xam ne wax dëgg Yàlla léegi ci laa consacré wu nag léegi. Ngir gën a mën a ëppal, gën a mën a wan internet ci loo xamante ne que moom lañ daan gis ci man au temps de Sénégal.
D'accord, tur bi nan la, sa tur dëgg?
Waa, Jibi la lañ koy wax, Jibril.
Jibril nan?
Jibril Touré.
Ah.
Waaw, waaye buur géwél bi xam nga ndeysaan yóbbu na ko ba sama kër sax déggatuma sama tur. Waaye loolu Ñëpp kay.
Madame mbaa du la wooy buur géwél?
Madame mag xale yeeg.
Doom yeeg yëpp.
Doom yeeg ñëpp buur la ñuy wax. Waaye tawfeex la rek.
Sant Yàlla. Mais buur géwél, boo gisee mu xëcc la fii, xoolal ñii ñëpp, xoolal chroniqueur yi yëpp, ma bàyyi ginnaaw. Ma xëcc la fii, am na lu ko waral de.
Waa, xam nga yow da nga xam li xew nag. Waaw, yow làmb sa mbir la. Maanaam ku ci ñëw rek daa wàlliyaan si fekk la fi.
Dëgg la.
Ndax bi ngay sonn ci làmb ak di dawal làmb ak di yëkkati làmb boobu, ñun ñi ñëpp amaana dugguñ ci média.
Dëgg la.
Donc loo xool ba ne moom la rek, dañuy gëm wala xam ne que moom la effectivement.
Mais yow la nag.
Non, du man waaye.
Gris Bordeaux Balla Gaye 2 moo tax ma xëcc la fii.
Waaw, xam nga
Combat boobu nga bëgg nga jàngal ma ko, tojal ma yax bi.
Waaw, xam nga seen daje bu njëkk. Nga xam ne Luc Nicolaï Enco moo ko tëggoon. Bu ñu fàttalikoo, mooy première lamb ji njëkk am pay-per-view au Sénégal. Luc Nicolaï Enco àndoon ci ak Buzz Production. Keroog, je me rappelle très bien, Gris Bordeaux keroog avant 13 heures ñëw na ci lamb ji.
Avant 13 heures.
Avant 13 heures.
Am na ñu ne woon 9 heures ci suba.
Waaw, ñëw na ci lamb ji boobu ba toog ci cumukaayam.
Allahu akbar.
Keroog mën nañu wax ni que man midi laa jaar keroog stade Léopold Sédar Senghor. Mais mënuma gis stade bi ndax mbooloo mu bari.
Allah.
Ñu bëri bëri bu metti keroog, nam si Yàlla ci Double Less, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Keroog bi avertissement yi bëree, combat bi dëgër, dafa ñëw ni Balla Gaye: "Ñaata avertissement nga am?" Balla na ko temps la, mu ne ko: "Gris, ñaata avertissement la am?" Balla Gaye na ko ñett, mu ne ko: "Kon gérer le combat bi."
Gérer combat.
Waaw, gérer ko.
Double Less da ko ne gérer combat bi.
Double Less Gérer ko parce que boobu xam na ni làmb ji daar na ba noppi, te làmb bu xasee ba daar, boo forcé mën ngaa juum.
Ngaa juum.
Ñoom ñaar Maanaam Làmb ji të.
Luy daar, luy daar? Man dégg ma olof. xaal pulaar la. Të.
Maanaam nga bëreek waa ji, joxe li nga am, moom mu joxe li mu am te jël amul. Soo forcé ñaare bokk na ci liy daan mbër.
Mbaa du daan ndróog nees ak guy gi?
Voilà, nees ak
guy gi Ama Baldé.
Guy gi Ama Baldé. Gis nga Ama bi làmb ji daaree, dañ ko waroon a ëmb ne ko xaaral, négocier làmb ji mu jeex. Làmb day toll foofu. Te boo xoolee ku ci mel Lac de Guiers, système boobu lay bëri. Mooy bu làmb ji daara rek day téye boppam.
Bu làmb ji daara da nga war a téye sa bopp.
Waaw, parce que Match nul verdict la.
Verdict la.
Ñu teg ci une semaine, ma daje Gris Bordeaux. Mu ne ma: "Buur," ma ne ko naam, mu ne ma: "Waa ji fi ñu jaar mitti na, waaye yàgg-yàgg dinañ ko constat man ak moom." Jamono ji dox ba Gaston xaali men Gaston Production teggaat ko, ñu war ko constat.
Nga ko constat.
Mu nekk làmb joo xam ne ku la ni làmbi mag la, mu ngi lay wax lu amul. Ku la ni ñoom ñaar amuñu doole, ñu ngi lay wax lu amul. Balla Gaye liggéey na, Gris Bordeaux liggéey. Xanaay bakkan loo gàtt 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 dégg-dégg, xam nga ne Balla Gaye mooy alias Cukkuli.
Mooy cukkuli.
Waaw.
Cukkuli mooy lan?
Cukkuli, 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 leeti cukkuli, cukkuli, njaajaan njaay, njaajaan njaay, alburi alburi, daar daar, biram penda njéeme, Alex Seynabou.
Daanu naa.
Loo gàtt gàtt xam-xam, xam nga ni Balla Gaye rek mooy fëgg dënnam fii ci làmb ji ne man xaalisu làmb la ñu ma ngénte.
Wallaahi.
Ci xaalisu làmb ci laa jàngee école. Ci xaalisu làmb ci laay dund. Ci xaalisu làmb ci laa doon jënd sama yére. Xaalisu làmb moo préparé sama avenir.
Dëgg la.
Baayam nekkoon un champion d'Afrique, Double Less, jël ay trophée fu ne ci biir Afrique ak li ko wër. Balla Gaye ki nga xamante ne que moo teewoon ñëpp, nekkoon un invaincu di Yaxya Jóob Yékini, Balla Gaye ko tër fii en 2012.
22 avril.
Waaw, ki nga xam ni moo gën a oos ci làmb ji, gën cee ës, gën cee dëgër bopp, guddul rëyul te dégg daal yi, muy alias mu xarañ yow borom neex a faral dimanche. Balla Gaye de alias Cukkule ko daan ñaari yoon.
Dëgg la, tey cukkuli.
Waaye Gris Bordeaux mbër la moo xam ni ku ko fekk si ci gardam teg, même bu dee da nga koy daan. Xanaa tàkkusaan nag Eumeu Sène fii la la fekk. Eumeu laata moo dégg wiiw Jëlee na ci Hercule bu Tepe.
6 mars 2011. Wallaahi.
Ngir day xeex, day jam, day bëre, rawatina ak waa Fass ka fi nekkoon beru woon def ñaari Fass boole genn Fass. Muy Fass Benno.
Waaw.
Ana Amadou Kadi Diop mayroon Yaxya Diop Yékini?
Moo toog, ñëw toog si wetam, mooy toog si banc bi.
Ñëwul. Ana Abbas Ndoye?
Mooy toog si banc bi.
Ñëwul. Ana Moussa Gningue?
Moo ngi fi.
Donc Fass daje nañu pour am ndam te attention, Gris n'a pas droit à l'erreur. Ndax li tax il était contesté biñ koy introniser di ko jagleel le troisième tigre de Fass.
En 2009.
Waaw, warta mën a nekk le troisième tigre le plus médiocre de l'histoire du maanaam di Fass. Xam nga ku ñu ne yaa uutu Mbaye Guèye.
Waaw.
Ku ñu ne yaa uutu Moustapha Guèye.
Waaw.
Ku ñu ne yaa uutu Mame Gorgui. Ku ñu ne yaa uutu Birahim.
Waaw.
Ku ñu ne yaa uutu Boy Nar Fall.
Faga 1, Faga 2.
Faga 1, Faga 2.
Georges Marcel.
Kon li ngay def dafa war a leer.
Leer nañu.
Gris mu ngi bëre ci sànni tàccoom ndax ci ñaari adversaire la jógee, kii Mbaye Mandione la, kii Mohamed Ndao Tyson.
Waaw.
Te nee nañu bi ñuy dajeeg Tyson, Tyson est-ce que mu nga fa woon?
Waaw.
Donc mu neex mu naqar dafa war a am ndam. Waaye Balla Gaye 2 moom moo nekk ci rond point bi. Loolu Aziz Ndiaye di woon naan rond point bi, ndax attention, ku war a wër rond point bi, booy ñaa taxaw ne la stop, yow laay xaar.
Waaw.
Ku war a wër rond point bi, Eumeu Sène mi la daanoon ñaari yoon ne la taxawal, yow laay xaar.
Waaw. Waaw.
Est-ce que tu as droit à l'erreur?
Déedéet.
Kon Balla Gaye 2 mu neex ak mu naqari, ndam mooy li ko ci. Waaye li ma tiital ci combat bi mooy staffam ñu ngi rocceeku benn par benn.
Waaw.
Ana Thierno Gueye moo naan àndal?
Gëj gisuguma ko de.
Ana commissaire?
Gisaguma ko de.
Aziz Ndiaye ak Baye Ale ak Massata dañu réactif, lan la?
Xaw ma ko.
Lan moo xew?
Xaw ma ko.
Est-ce que tey Balla Gaye 2 mën na ñàkk baayam di bëre gisu ko? Gestu gisul Lac de Guiers 2.
Gisul turandoo.
Gestu gisul commissaire. Gestu gisul Balla Gaye 1. Gestu gisul Aziz Ndiaye ak Baye Ala Ndiaye. Lan mooy xew? Lan moo xew? Kon donc Balla mu neex mu naqari, ay waggam yu diis lay bëre. Ay wagg yu diis lay bëre ci bakkan.
Dëgg la.
Parce que bu daanee ci combat bi, waa Guédiawaye amaat confiance.
Waaw.
Bu daanee ci combat bi, Balla dana dundalaat lamb. Waaye dana def très attention.
Dëgg la.
Mu ngi joué carte bu am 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 solo boo xam ni ça gagne la wala ça perte.
Ça perte, dëgg la.
Lamb ji am xeex la ndax Gris du koy nil mbapat. Gris du koy bëre Balla Gaye 2 di mbapat ak moom. Balla Gaye 2 flexibilité bi ci lamb ci moom.
Waaw.
Balla Gaye 2 rapidité bi nekk ci moom ci lamb. Est-ce que Gris Bordeaux dina ko may opportunité mu di ko ñooxu ak di ko ñooru ak di jàpp gemam ak di ko bëri loolu?
Dëgg.
Déedéet. Gris day xatt jàkkaar ak moom vital ceer ko bañ di tàkk lu mu am ci. Donc combat bu neex la ñuy xaar.
Combat bu yàgg nga gis.
Combat bu bon, gisuma ni yàggaay boobu. Balla Gaye d'habitude combat yi duré ci moom, boo xoolee du gën ci moom. Donc mbër la moo xam ni arbitre dinaan prime mu def maninam. Buñ ko bàyyiloo maninam, ndax bu bàyyilee maninam du baax.
Du baax.
Nañ ko bàyyee, tekk ko, sëkkatal ko, bàyyi ko mu bëre.
Mu bëre.
Buñ ko sëkkatalee bàyyi ko mu bëre rek, Yàlla mën na koo dimbali mu am
Mais coowu seen ñaari forme yi bari na. Yow noo gisee seen forme?
Waaw, pour man combat bi bu ci erreur de communication amoon, shooting bi la. Shooting bi gis moo nécessité, sincèrement parlant.
Waaw.
Boo xoolee, xam nga 2012 ak léegi rek, Iba, 12 ans la, 10 ans. Balla Gaye bi muy daan Yaxya Jóob ak Yékini.
10 at.
10 at la.
Wallaay.
Donc c'est tout à fait normal que tey xëj na ñu am yenn quoi kii ci wàllu forme, c'est normal. Mais est-ce que day signifier ne que dañ ñàkk doole? Est-ce que day signifier ne que entraîné wuñu? Est-ce que day signifier ba tey nekku fi wala nekkuñu fi? Je ne pense pas.
Sa favori?
Xam nga lambi léegi dafa naqaree joxe favori, waaye bu ñu sampalee xeex bu dëggal ko, Gris di jouer moom ci atome mooy jam déplacement, lamb ji mën na nekk à sa faveur. Waaye bu ñooroo Balla Gaye ñu jàppante, gëm naa ne loxo mën naa jëf jëf.
Jërëjëf.
Moom gis naa ko. Jërëjëf Iba Kane.
Jërëjëf Bour Gueweul.
Jërëjëf moo grand.
Chaîne bi répété waat ko.
Bi Pro Média la ak Bour Gueweul TV.
Di Pro Média, Bour Gueweul TV.
Rek.
Gars yi da leen tàppe foofu, man dama fay tàppe de. Si moom laay rootee.
Le grand Iba Kane.
Jërëjëf mon frère. Kooku mooy Bour Gueweul.
Jaajëf.